Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Mën nañ xam tur?
Cheikh Omar.
Cheikh Omar.
Waaw.
Cheikh Omar, kañ ngeen installé?
Bu ma installé léegi, xam naa ne tabaski bu jotee rek mu nekk 2 mois bu ma commencé ak léegi.
Xaw ngeen fi yàgg.
Xaw naa fi yàgg, mais mooy lu ma waxoon ci yeneen seen yi rek, man chaque année man maay njëkk a génn. Chaque année moom, wax fa dëgg Yàlla, man maay njëkk a génn. Même daaw problème Sonko bi bu muy tar, man kese maa fi nekkoon ak problème bu rëy, waaw.
Léegi diggante bi ngay installé ak léegi fii, nemeeku leen fi benn jafe-jafe boo xamante yéen a ngi koy dund?
Jafe-jafe moom, jafe-jafe bi bëri na loolu, surtout ci wàllum ndox, parce que man moo yor ci xar, macha Allah, dafa xaw a bëri. Chaque jour maa ngi utiliser 6000 francs pour ndox. Xont bi rek chaque jour maa ngi def 120 000, 110 000 par jour. Métti na trop. Man su ma sañoon, ci ripaas bi laay wax, laay njëkk a wax sax, état bi bu munoon wàññi ripaas bi, waxuma la chaque tabaski rek, mais ripaas bi Sénégal dañ ko war a di jaay 4000, 5000. Loolu mooy arranger éleveurs yi ñëpp. Xam nga, bu chaque année xar yi tamit di mun a gën a yomb, mais ripaas mënul seer ba pare xar di yomb, boobu fa dëgg Yàlla mënul nekk.
Mais ak loolu lépp nga xamante ni yaa ngi ko wax ci ay dépenses yoo xam yéen a ngi koy def, est-ce que clients yi ñu ngi ñëw nànk, ñu ngi ñëw?
Non, clients yi pour l'instant ñëwaguñu. Xanaa lenn ñi am client ñu ngi jaay seen client yi. Ñi amuñu client moom ñoo gën a xaw a sonn, ñoo gën a xaw a sonn.
Mais tamit mbaa xar yi xawut a diis rek?
Non, xar yi xawuñu diis, mais xam naa gars yi lu ñu dégg ci état bi, xar dina ñëw, dina ñëw, ñu xaar ba dernier moment ñëw. Te loolu tamit risque bu rëy la, parce que bu ñu ñëwandoo moom day métti, day métti loolu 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 loolu, waaw.
Fii pour ku bëgg xar tey fii, ku fi ñëw boo indee ba ñaata ngay am lu?
Non, xar ça dépend rek, ça dépend. Boo ñëwee ci gétt gi moom, yaay xool xar bu ngay choisir. Boo choisir bu mag, waaw, prix bu mag nga fay fekk. Ça dépend ci xar bu ngay choisir rek.
Comme maanaam bu ngeen ku man soo bëggoon xar ku tàmbalee 50 wala boog 100 wala boog tàmbalee ba fan ngay lay amee?
Wax fa dëgg Yàlla, yor naa fi ay xaru 80, 80 la tàmbalee ba 600 000, yor naa ko fi, waaw, wax fa dëgg Yàlla.
80 ba 600 000.
600, te macha Allah am na yu ma commencé jaay, yu mag yi yëpp moom gars yi nañu teel a jënd yu mag yi. Yu mag yi moom daanaka lu ma ci desee bariwul, yu ndaw yi rek ñoo des, waaw.
Fii ana xar yi nga xamante ne ñun moom nga ñu yéene, ñun waa presse bi tey, boo ñu doon jox ñun suñu xar tey fii, ban nga ñuy jox? Ma xool ba xam ñun am nañ doole googu. Ah, Baye Doudou.
Ça dépend ci rek, xaw ma ban.
Mais bii taxaw nii, nu mu tudd?
Ban?
Bii nii te mu am kii bu M bi noonu.
Waaw.
Marque bi.
Nu mu tudd?
Ah.
Non, M bi moom sama tur la, noonu laay marqué sama xar bu ma koy jëli Mali, parce que man la plupart Niger ak Mali laay jëlee xar. Waaw, tabaski ak léegi defe naa bi mooy sama cinquième voyage diggante Mali ak Sénégal. Ci weeru koor gi laa demoon Niger, indi woon naa xar yu bari, wax fa dëgg Yàlla. Tamit damay ñaanaat état bi ñu jàppale ñii di dem ci yoonu Niger bi, sonn nañ loolu. La plupart da ngay gis ku jënd 100 xar, 50 yëpp dee.
Ndax?
Waaw, distance bi dafa sori, problème mu Niger yi, parce que ba pare tamit amuñu vaccin yu baax. Ban solution la état bi war a mun a indil gars yi di dem di jënd Niger? Parce que ñu si bëri dañuy jënd rek muy dee ci yoon bi, pertement yooyu tamit dafa métti. Waaw, ban solution la état mun a indi ci loolu tamit? Xam nga vaccin yi, parce que da ngay indi ba pare ay feebar yu kenn xamul ñooy gën seen yaram yi. Man dal na ma, man day naa 54 xar ci weeru koor gi, 54 xar laa kii laa day, valeur de 10 millions laa perte ci kii xar yi. Waaw, loolu tamit xam nga, mais ministre de l'élevage war na ci xool ay njàngat, mun a jàppale doomu aadama yi tamit, ñii di dem di jënd mun ci gis seen bopp. Waaw, xam nga dem ba kii, dem ba Niger ak nu mu sore ak nu mu méttee, nga indi sa xar yi di dee, xam nga tamit boo lëgee boo moytul doo dellu. Loolu lu am solo la. État bi war na ci mun a jàpp, xam nga, diggante ñoom ak Niger, ñu xool yan genre vaccin la ñu war a mun a tawal population yi, ñu mun a indi xar yi te duñu am benn gàllankoor. Loolu moom.
Mais nombre de xar yi nga xam ne ñu ngi ko daan gis ci daral yi, li nga daan gis ba xam xar am na à 100%?
Non, xam nga xar yi tey mënoo xéema dara, parce que point de vente yi moo amatul. Deux voies Liberté 6 da nga daan kii, dafa daan am ay point de vente yu bëri, ah, ak feneen ak feneen, lépp dañ ko supprimer. Léegi fu ngay jaay mooy problème. Fii la ñu desee fii. Dañuy ñaan état bi mu bàyyil ñu fii, li fi des moom nañu ko bàyyil. Waaw, mu nekk ci mu boole ko ci point de vente yi, chaque année ñu mun fi jaay. Ba pare ripaas bi ak ndox mi ñu si mën a am. Dañuy jaay tabaski ba mu jeex, du ñu am ripaas, du ñu am ndox. Te fii xam nga fii bari na xar, lu ko dalee fii ba côté foire ba, Bëri na xar. Normalement ci point de vente yi lañ ko war a boole. Ci point de vente yi lañ ko war a boole, wax fa dëgg Yàlla.
Kon site bi nga xamante ne moom ngeen nekk nii, yéen da ngeen ko réservé woon bien avant wala da ngeen xaar ba Tabaski bi jub si comme nii rek ngeen ñëw yeew seen xar?
Non, daaw moom wax fa dëgg Yàlla fii lañ jaay. Monsieur le maire moo ñu si jàppale bu baax a baax. Mu ne comme ay doomu Grand Yoff ngeen, amoo leen foo leen jaay, espace bi moo fi des, garaawul, dem leen dem leen takk foofu. Tamit ñu ngi koy remercier ci loolu bu baax a baax, monsieur Madiop.
Mais daal nemmeeku fu leen benn boo xam comme ay maanaam ñaawteef yoo xamante ni agression wala boog leen loo xamante ni sàcc, loolu amul fi?
Non, wax fa dëgg Yàlla loolu amu fi, amu fi, parce que gendarmerie bu Foire ñu ngi ñuy jàppale ci loolu bu baax a baax. Bu dëgg bëccëg ñu ngi fi. Waaw, gendarmerie bu Foire.
Ah, bu fekkee amaatoo leneen loo jàllale, ñu ngi lay jaajëfal.
Xanaa di ñaan rek, mooy li ma la wax rek, fii ñu boole ko ci point de vente yi. Xam nga chaque année ñu mun fi jaay, ñuy am ci ripaas bi, am ci ndox mi. Ndox mi métti na trop. Chaque jour barigo 1000 francs, boo ci jëndee 6 barigo muy 6000, boo jëndee 10 barigo di sang wala 20 barigo da ngay gën a sonn. État bi moo ñu war a jàppale ci ndox. Waaw, ndox rek moo ñu fi manqué ak ripaas bi. Waaw, dafa métti trop. Ñu ngi ñaan état bi ñu jàppale ñu bu baax a baax.
Waaw, kilifa yi ñu ngi déglu, xam naa nañ ci bàyyi xel incha Allah.
Lay ziar grand bi.
Yaa si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi mën nañ ko xam?
Mamour Diop.
Mamour Diop.
Aha.
Nekk ci xar yi?
Waaw.
Kañ ngeen yegg si?
Ah, xaw na yàgg nag. Parce que def nañ fi weer. Boo xoolee.
Kon metti na de.
Trop sax. Billaahi.
Maa doyal ngeen te dara xewagul.
Ah, moom kay ya, mais Yàlla baax na. Jàpp Waaw, ñu ngi si kawam.
Xar yi?
Di góorgóorlu. Waaw, di leen dundal, di xaar client yi ñu ñëw tamit.
Gars yi ñëwaguñu?
Non, instant bi nag moom ay benn benn la ñuy doon. Waaw, mais ni ñu war a ñëwee dëgg ñëwee guñ ko moom. Waaw.
Est-ce que nekkul gars yi ñuy jënd tamit bàyyi fi, ndax am na ñoo xamante ne amuñu place boo xam war nañ fa mën a garder xar?
Waaw, même loolu tamit am na fi. Mais bëriwu fi it. Buñ sañoon tamit ñu ñëw jënd si. Ndax ren jii moom ni mu demee nii mosu koo demee. Ndax gars yi dañ daan jaay dem jënd jiwaat. Mais ren jaay def sa poche la dem ñibbi. Amul nekkutul jaay dem jëndiwaat xar. Fi ne soo jaayee ni moom da ngay dem ñibbi. Xam nga loolu tamit baaxul ci jaaykat. Jaay ak def sa poche. Mun nga
Est-ce que nekkul tamit xar yi li mu cher moo tax?
Non, xar seerut, xar bu nekk ak prix.
Ah.
Waaw.
Yéen seen daral bi fii, seen gétt gi fii bi gën a bi tolloog man ci li nga xam ne noonu la gën a teer à teeree, ñaata lay jar?
150 sax am na fi ba 100.
Ba 100?
Xaru 100 000 am na fi ba 150. Waaw.
Ah, loolu nag neex na dégg.
Ah waaw, mais xëy na nag ñoom ñoo bëggagul ñëw rek ci li ma yaakaar.
Est-ce que ay yar la?
Waaw, am na ay xaru yar tamit nag, waaw.
Ah non, maanaam li nga ma wax prix boobu mbaa ay yar la?
Waaw. Am na ay xaru yar, mooy xaru yar la ñuy jaay, jaay ñu fël-fël, yar la ñuy jaay. Waaw.
Mais tey yéen fii amul leen loo xam ne ngeen ko fiy dund ci loo xamante ni tey jot na ngeen waxtaan ci ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi pour ñu bàyyi leen xel ci loolu?
Waaw.
Comme?
Ndox.
Ndox.
Waaw. Problème boobu daal lañ gën a am moom. Problème ndox. Ndax mën nga xëy bëgg a wëgg say xar, ñiy jaay ndox pour nga gis leen sax problème la. Parfois fii ngay taxaw, ku jaar boo ko karee sax mun la noonu xaaral daa am ku may yóbbul. Loolu nga ci am. Waaw, da nga mujj da ngay obligé yow sa jëmm bopp da ngay ñàkkante ak ñoom. Forcé mel na loo xam seen yaa ko moom pour ñu mën laa rootal. Ndox daal moo fi gën a gën a gën a nekk suñ problème.
Ay bidon ñaata lañ leen di jaay?
Non, bërigo yi moom 1000 francs lay jar ba 1500, waaw. 1000 francs ba 1500.
Journée bi ngeen war ci wut ñaata ñaata barigo?
Waaw, journée bi lu mu dee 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 di nga xamante ñett. Boo dee sang sax lay gën a metti. Ndax bu dee maam wëgg bi rek sax am na nu muy dee, mën nga koo organiser si xar yeeg yooyu noonu. Mais bu fekkee ne benn instant nii kii nii da ngay sang ak yooyu noonu, problème la de. Ndax boo xoolee benn bërigo rek bu la sangalee ñett xar ci lay yem, benn bërigo ndox.
Kon journée boo xaymaa mu ngeen jënd à peu près cinq.
Non, da koy ëpp. Bu dee da ngay sang xar da koy ëpp.
Plus wëgg bi daal.
Waaw, bu fekkee wëgg bokkul. Wëgg sang xar kese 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 mën nga dem ba, bu fekkee sang bi nga bëgg, mën nga dem ba 10 bërigo wala ko ëpp. Bu fekkee li nga bëgg a sang. Ndax boo xoolee yow xar bii nii xar bu mag la, doo dem takk ko fee di ko ñab ña mooy loolu. Il faut nga sang ko mu set. Mais tamit nag moom métti na daal. Mais sant Yàlla.
Ñaata saaku ngooñ la ñuy lekk boo ko xaymaa si bés bi?
Waaye su benn bis rek di nga tas saako ngooñ. Maam suba gi rek di nga tas benn saako ngooñ. Ngoon gi nga war leen a jox ripaas ñu lekk ba pare, nga war leen a sotlaatal ngooñ. Comme boo xoolee benn jour bi dañ ci lekk ñaari saako. Benn jour bi kese.
Est-ce que ni leen gars yi di jaayee ngooñ yi, prix bi wàññeeku na?
Non, prix moom, prix ngooñ moom wàññeeku. 6000, 7000 moo ci gën a néew.
Jafe-jafe boobu tamit ngeen di am si ripaas bi.
Ak ripaas tamit seer na.
Maanaam ripaas fi ñu ngi koy jëndee 3000, 16 500 ñu koy jëndee.
Saako bi.
Saako bi, te da ngay jël, da ngay dawal sa moto dem jënd ji ko tamit.
Mais ñun dañ daan gis ñoo xamante ni dañ daan ñëw fii wut place comme ñiy jaay xar, mais dañ daan stocké fii ay saako ripaas, daan ko wàññi pour ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dara bi. Xanaa ren loolu amul?
Ren moom amul. Waaw, ren moom loolu amul. Waaw, ñun boog gisaguñ ko. Suñ bëggee ripaas daal, dañuy taal suñ moto dem Grand fi dem jëndi ñëw. Suñ ko deful, maanaam duñ xont xar yi. Noonu lañ mën a def pour xont.
Mais fi nga nekk nii, mbaa am na sécurité, mbaa du ngeen fi nemmeeku yenn yoo xamante ni ay wàllum ñaaw?
Sécurité moom am na fi, ndax guddi gi moom daanaka gars yi fi la ñuy nekk ba yenn heure yi soo ko dem. Sécurité bu doy moom am na fi moom. Waaw, problème bi moom lenn kese la moom: ndox, ripaas ak ngooñ bi mooy suñ problème.
Parce que fële ca daralu Liberté 5, damaa gis foofu ñoo xamante ni dañ leen defaral benn robinet. Presque gars yi fa la ñuy ñëw ñoom ñëpp di wut li nga xamante ni moom mooy ndox, parce que pour éviter yenn déplacement yi wala boog yenn woo citerne yeeg borom charrette yi. Kon tey bu fekkee lii autorité yi ñu ngi koy dégg, surtout ñi nga xam ñoom ñoo nekk Grand Yoff, ndax seen commune ngeen nekk, seen zone ngeen nekk, dina ci baax pour la prochaine fois, déwén wala boog année yi di ñëw, ñu mën a bàyyi xel loolu, jëm leen sampal fii benn robinet boo xamante ni dina leen mën a satisfaire durant mois bi nga xamante ni moom ngeen fii nekk.
Waaw, tamit loolu moom bu ñu ko amee dañuy jël, ndax lii nga wax nii, démb rek maa ngi ci waxtaan sama benn gaayan bu ñu naan Denis. Démb rek maa ngi ci waxtaan ak moom ci wàllu, ma ne ko yenn dara yi ma gis am na ci yoo xam ni dañ leen a defar robinet, ba am na ci ñoo xam ne sax defar nañ leen fa douche.
Waaw.
Te ñun problème boobu, ñun amuñu robinet, amuñu douche. Tey jii nii boo doon bëgg a def daal tey fépp am na ñoo yaa am gën a xam Dakar, pour nga dem sax problème la. Waaw, mooy loolu. Mais daal moom xam naa ne moom comme mu seetaan ne ndox yooyu noonu, su fekkoon mën nañ koo am, moo ñu gënal tamit, ndax moom métti na daal. En tout cas xont bi métti na, ndox mënuñu ko am normal, amuñ robinet, douche waxi nopp, moom daal yéeme na daal moom.
Xar bi neex na ba dee. Kii nu mu tudd? Xar bi nu mu tudd?
Kan la ji?
Xar bu weex bii.
Bële taxaw na de.
Waaw.
Ah, kooku mooy kii bi. Kooku mooy Siteu. Yal min bee nekk noonu.
Yal min bi. Baye Doudou, gis nga xar bi. La ilaha illallah.
Ni mu bëree solo noonu.
Très bien, macha Allah.
Mooy buuru gaay.
Fee damaa dem, gars yi wan ma benn xar ne ma boobooy Maître El Hadj Diouf. Fii am na Maître El Hadj Diouf ci xar yi?
Waaw. Maître El Hadj Diouf saa ñun soxlawuñ ko fii de. Dëgg fa Yàlla, soxlawuñ ko fi.
Ah.
Waaw, non, amu fi. Non, maître ba kii sax bu ko déggee day bañ. Ki bëgg a tudd kooku.
Non, non, bii kay mënut a doon Maître El Hadj Diouf. Non, bii xar bu jigéen la. Non, bii xar bu jigéen la.
Non, bëgg koo doon moom. Moom sax boo ko waxee day bañ sax moom.
Ah.
Bëgg koo doon, day bañ.
Bii nii.
Ah non, boo ko waxee la dem
Ana Jomaay, ana Jomaay.
Waaw, maa ngi leen di dolli di leen ziar bu baax. Di leen fay bu baax a baax.
Mën nañ xam tur bi?
Waaw, Galaye Diop la.
Galaye.
Waaw.
Galaye, ñu fekk la ci xar yi, nan ngay dundee wàccaay tabaski?
Waaw, comme ni ñu ko doon waajalee rek, dem jëli xar yi ñëw jaay. Waaw, noonu lañ koy dundee.
Client yi ñu ngi ñëw?
Waaw, client yi mu ngi ñëw benn par benn. Waaw, benn par benn daal la ñuy ñëw.
Xar yi ñu ngi dem nànk-nànk?
Waaw, xar yi am na yu jar, am na yu jar. Waaw, ñu bëri nag seen borom dañ leen fi bàyyi. Xam nga Dakar moom bëriwul espace. Waaw, bëriwul espace.
Tey lan ngeen fiy dund loo xamante ni tey bëgg ngeen ko wax ñi nga xam ñoom ñooy autorités yi?
Waaw, liñ fi wax moom bari na trop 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 trop. Ndax boo xoolee éleveur boo xam ne nguur, gouvernement financé wu ko, yow à personne civile comme man, muy yow, muy keneen, comprends nga, di sacrifier boppam dem uti ay xar, joxoo ko dara, ci poosu boppam lay demee, comprendre nga, ci ndoxu boppam lay demee, ci courant boppam lay demee. Loolu day metti ndax ñun mënuñu lépp, comprendre nga. Bu ñu mënee jàppale moom dina baax trop trop trop, waaw.
Mais hors de loolu, mbaa xar yi tamit seerul?
Waaw, xar yi moom seer na, seerul. Ndax xont bi moo seer. Xar yi seeruñu de. Xont bi moo seer, ndax boo xoolee saako koraamali mu ngi doon jar ay 7000 la doon jar, léegi mu ngi ci ba ay 16 000, 17 000. Xont bi ay 8000 la doon jar, léegi mu ngi ci 9500. Ngooñ bi au moins sax li ñu gën a dimbali ren, ngooñ dafa bari, ndax mosuñoo xalaati woon ngooñ ren dina jar 3000 ba 3500. Comprendre, man jënd naa fi ngooñ 3000, jënd naa fi 2500, comprendre, lu musta am. Loolu sax moo ñu xaw a dimbali ci xont bi.
Ah, xar yi cher na, cherul. Tey fii boo ñu doon wax xar yi li nga commencé nangam ba nangam moo fi am?
Waaw, comme li ko sama boy bi waxee rek, mooy am na xaru 150 000 ba xaru 1 million.
1 million.
Waaw.
Boobu mooy xaar pour ñun de.
Waaw, bon.
Pour ñoom Duudu la.
Non, même pas. Kenn ku ne ak li nga sentir la quoi. Kenn ku ne li nga sentir ak li nga yéene pour def ci Tabaski bi kese la. Ndax Tabaski moom benn affaire kese la, yéene la rek.
Comprendre nga? Waaw, yéene la rek, kenn ku ne yaay xool, comprendre yow li dal sa xel la nga def ko. Waaw.
Ah waaw, mi ngi noonu de, gis ngeen xar yaa ngi nii. Duudu, jëlal ma kii, xar bi na la tudd?
Waaw, non, xar bi amul tur. Boo leen bëggee tamit ñu tuddee ko maître El Hadj Diouf.
Bii nii ah?
Waaw.
Ah waaw, yaa non, noir et blanc bi.
Noir blanc bi, waaw, boo leen neexee tamit ñu tuddee ko maître El Hadj Diouf.
Waaw, kii war na mën a doon maître El Hadj Diouf de, ndax bakkan na ni moom. Waaw, macha Allah, gis ngeen xar mi ni mu siggee. Ah, te dafa mel ni Azawad la de ah.
Azawad la, waaw, Azawad la, waaw.
Ah.
Azawad la.
Waaw, mel waaw, foofu côté boobu moom am lu ma ci xam te dafa mel ni ay Azawad ñoo fi nekk ak ay lan?
Ak ay laadum.
Ay laadum.
Ak ay tchadien.
Tchadien.
Ak ay soudanais ñoo fi nekk.
Très bien.
Waaw, ñoom ñoo fi nekk. Am waaw, nagu Sonko baa ngi ne.
Nag bi Sonko la tudd.
Sonko la tudd, waaw.
Duudu, dégg nga? Nag bi premier ministre lañ ko tuddee. Soxorul.
Non, du def dara, kii patriote la.
Eh waay ndaw Samba. Lii de ñemewu ma ko moom. Boo ma doon fay pour ma def lii du ma ko def de.
Sonko la, Sonko la tudd. Kooku mooy Sonko premier ministre.
Du ñeme nga lii.
Waaw, mais tamit premier ministre bi tamit ñu ngi koy lancé benn affaire ci jeunes yi. Mooy ñun éleveurs yi nañu dimbali. Nga ñun fii ñu nekk nii dañuy rayante pour am ko. Comprendre fii na ko def point de vente. Ndax tey jii nii boo duggee biir foire, point de vente la. Patte d'Oie ñoom ñëpp dañuy am quota. Ñun amuñu quota. Ndax foofu ripaas bi foofu mu ngi jar foofu 5000. Ñun fii ripaas ñu ngi koy jëndee fii 15 000 wala 10 000 francs. Ndax fii nii na ko boole ci point de vente yi. Waaw, te nañ jàppale.
Parce que loolu noonu sànq moom laa doon wax sa waay. Dama daan gis yenn daral yi yooyu da koy am. De telle sorte que ripaas yi dafa am ñoom dañuy jël benn espace spécial pour ripaas. Léegi ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci point de vente boobu dañuy ñëw ñu wàññi leen ko, bu waroon jar 6000 ñu defal leen ko 5500 mbaa 6000. Yooyu daan naa ko gis, moo tax sànq ma soulevé ko si sa waay.
Waaw, noonu la demee. Buñ sañoon, suñu sañoon premier ministre bi, ndax ñun bañ doon nekk rond point Liberté 6, mooy fi ñu jëlee fii deux voies Camp Pénal yi, dañ doon kii bi lañ doon am, dañ doon am jarga bi. Ndax jarga bi ñun, jarga bi mu ngi jar ay 12 000, mais ñun dañ doon ko joxee 5000 la ñu ko doon joxee foofu. Comprendre? Mais ren rek gars yi xont bi lañ génne. Mais ak lu mu munti doon rek, ñëpp ay sénégalais la ñu. Comprendre nga? Amul kii lii, amul kii lee. Comprendre? Nañ boole rek doon sénégalais. Comprendre nga? Ndax xar yi tamit li tax ñu koy def ngir nit ñi kese la. Ndax boo xoolee ñun, man mii sama kër rek, comprendre nga, bu ma fay rey bay rey benn xar laa fay rey, mënu ma fa rey 100 xar, mënu ma fa rey 200 xar. Comprendre nga? Kon li ci des dañ koy jox sénégalais yi. Waaw.
Kon mu nekk reportage yu bés bi. Baye Doudou, gis ngeen ko, xam naa fii lañ koy daggee rek ba beneen yoon, fii ak tabaski bi di gën di jub si, ndax jour J moins mun nañ ni moins 3, mun nañ ni moins 4. Mais gis ngeen xar yaa ngi nii, ñoom wax nañ li nga xamante ni moom la ñuy dund fi nga xamante ni moom mooy ci deux voies Liberté 6 yi, fi tolloog tout juste fi nga xam moom mooy pont foire bi. Gis ngeen ko, xar yaa ngi nii, macha Allah, ay xaru yar la, ay tubaab biir am na fii, ay laadum am na fi, ay Azawad am na fi. Gis ngeen nag bi, moom sax Sonko la ko gars yi tuddee, premier ministre. Mañ leen sañ ngeen ko, yéen ne moom seen jur nu leen neexee ngeen koy tuddee. Mais daal ak lu ci mënti am, ñëwoon nañu fii waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy éleveurs yi, ñëwoon nañu fii waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk pour ñu wax ñi li nga xamante ne moom lañ doon dund fii ci daral bi. Wax nañ li nga xamante ni mooy mbégte bi ñu fiy nekkee, mooy ñoom ñëpp am nañu jàmm, ñoom ñëpp nekk nañ ci jàmm, ñoom ñëpp xamante nañu, ku nekk mu ngi jéem a couvrir moromam. Mais daal li nga xamante ne moom lañ fi nemmeeku ci li nga xamante ni moom lañ fi gis mooy ñàkkum ndox bi nga xamante ne ñoom wax nañu ko, te ñoom wax nañ ko en personne, ñu dégg ko. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi, xëy na dinañu bàyyi xel ci loolu nga xamante ne moom la ñu wax. Tey ñëwoon fii, ma ànd fekk Franc ak nga xamante ne moom mooy Duudu, mu sëf ma li nga xamante ni moom mooy micro bi. Mais nag garaawul, jour ji yoon yamul ci benn, bu ñu demee feneen di nga xamante ni maa ngi sa ginnaaw. Kon gars yi, beneen yoon ak beneen reportage ci wàccaay tabaski bi. Jaay.